Fass yàgg na ko am. Non, Fass ñëpp ay roi lañ. Fass fii ñëpp ay champion lañ. Gars yi dañuy entraîné normal di bëre.
Roi des arènes la Lamine laaj de.
Waaw, mais kan moo fi roi?
Bombardier.
Waaw, mais Gris Bordeaux daan na ko.
Kañ la ko daan? Boobu nekk roi des arènes.
Kon kay lamb ji noonu la rek.
Soo daal nag Gris Bordeaux mi daan Bombardier, boobu Bombardier nekk bàyyi roi des arènes.
Boobu Gris lan la woon?
Gris moo nekkoon tête de file écurie Fass, mooy tête de file.
Gris bi muy daan Bombardier moo nekkoon tête de file.
Waaw, wala Tafa Gueye, boobu Tafa Gueye.
Waaw, kon kay leeral nga affaire bi. Champion ku bëreeg moom champion nga, ku bëreeg roi roi nga.
Léegi biir écurie bi dinaa si ñëw parce que am ngeen ay combat. Combat yi ngeen am, Gris boo Gris moomu si la bokk ak Balla Gaye, te Gris bokk nga si mbër yi ko gën a jegeñ. Dama lay laaj, ana Gris ba pare?
Gris Bordeaux mu ngi fi, mu ngi entraîné.
Mu ngi fan?
Mu ngi fi di entraîné.
Yaa ngi koy gis wala?
Waaw.
Am ngeen adversaire Balla Gaye 2, mu def ñaari année blanche ne ci ñaari défaite, gàddaay dellu si seen combat Luc Nicolaï tëggu ko. Dégg nga ko bërki dem ne Gris yoon wu muy jàll protron la, maanaam foo xam ne day romb jàll.
Waa Gris dañ koy ñaanal mu ñëw daan Balla Gaye jël bu gaaw, jël bu rëy, parce que vraiment yàlla na ko yàlla fay xolam. Suñu grand la, xol bu bien la yor. Moom day kaf ak ñun, di waxtaan ak ñun. Man moom maa gën a sonal ci Gris bi, te mosuma xoolee bët boo xamante ni wala mu def ma loo xamante ni. Toujours bu jot rek mu ngi wàcc boppam ba mel ni xale suñu kanam. Dañuy foog moom, di bëreek moom, di ko bett këram, luñ soxla jël ko foofu dem. Nangul nañu ko quoi, te nit ku jiitu noonu nga war a tëddee. Ma koy ñaanal moom duma ko sax conseiller wala dara, dama koy ñaanal bu ñëwee yàlla may ko victoire bu rëy, mu daan ko.
Mais li Balla wax, loo ci xam?
Buñ jógee foofu ma demaat ci Papa Sow.
Waaw, papa am papa ñëwaguma si moom, Gris laay wax. Li Balla Gaye wax Gris.
Lu mu wax?
Pelotron, pelotron du noonu lañ koy wax. Passerelle bu muy jaar rek jàll, du fa sax taxaw.
Passerelle la gën a naqaree jaar nag, ndax bis boo sëggee da ngay miir, oto yi romb noonu da lay miir loo.
Loolu mooy lan?
Ah, moom xam na, moom bu ne woon passage piéton sax ñu ne waaw, mais passerelle la wax. Passerelle da ngay yéeg ba ci kaw, boo amee tànk buy metti doo mën a yéeg.
Mais APS moom boo bëggee jéggi passerelle rek nga mën a jaar.
Su fekkee da ngay miir, mooy loolu neer yooyu noonu yëpp, yooyu noonu yëpp yaa expliqué rek, yooyu noonu yëpp doo mën a yéeg ci passerelle bi.
Yow yaa yow moom maanaam day miir rek.
Passerelle boo amee tànk buy metti mënoo ci yéeg. Gisoo ñuy yéeg passerelle yor beege? Non, di nga yéeg ba wàcc dem sa yoon, ñoom du ñu yéeg. Su fekkee da ngay miir neer, mooy affaire boobu di dal nit ñi yenn saa yi, parce que boo xoolee oto yi suuf da ngay daanu, te boo jógee ci kaw daanu, oto yi suuf dañ lay fel.
Mais sérieux, combat boobu est-ce que yomb na? Dina yomb ci équipe?
Benn combat mënatul yomb fi mu toll nii. Làmb joo fi gis fi mu toll nii, ku la ko yombalal sax reetaan ko nga dem, ndax mbër yi léegi ñoom ñëpp a yam, dañoo bëgg am ci teranga yi.
Balla dañ ne moo dàq bëre Gris Bordeaux.
Écurie Fass amul mbër bu leen dàq bëre. Écurie Fass amul mbër, amul écurie wala mbër bu leen di dàq bëre, amul.
Balla Gaye de xale nekk roi des arènes, ah, ñàkkaat ko tey mu ñëw war a jàkkaarloo nga ne nit ñi ne te Gris masul jël.
Laa lay wax nii, Gris Bordeaux mbër la boo xamante ni man maa ngi roy ci moom.
Gris ak Balla, ku dàq bëre?
Ndaxte li tax man may roy ci Gris mooy Gris Bordeaux mbër la boo xamante ni am na caractère ci làmb, am na taxawaay ci làmb, te mbër du ko duma, te moom bu la bëggee duma dina la duma. Man maa ngi roy loolu ci moom, di ko ñaanal jàmm ak sutura.
Dafa mel ni Gris Bordeaux sa xarit la de, depuis ba nga duggee ci làmb ba léegi.
Gris sama grand la, ba pare mu wàcce boppam ba nekk xale sama kanam. Li ma koy def, Maodo sañu ko sax def. Maodo sa yenn saa yi mu soxla dara ci Gris, man la koy wax, ma dem lijjanti ko. Gris sama nit la, mu daf ma bëggal boppam. Avant may nekk mbër, man dama doon nekk supporter écurie Fass, di ñëw ci moom, di ko mbalak, di ko tooñ. Sama grand la te nangul na ma ko, man it nangu naa nekk booyam.
Lan la war a moytu ci Balla Gaye 2?
Gris na entraîné, ñëw toog ci ay tànkam, dóor Balla Gaye dóor yu métti, daan ko ñibbi.
Yéen
Ah, mais Gris xam na ni mu koy dóoree Gris.
Yéen daa mel ni ay dóor rek ngeen yaakaar si Balla.
Gris ren lay def 20 ans ci làmb.
Kon est-ce que doole yi dina tolloo 20 ans te kenn ak xale?
Mais mbër de un rek nga def carrière 20 ans rek di dox, di wax, nit ñi di la gis rek, ngay dugg stade di bàqu di bëri si rek, yow vraiment jàmbaar nga. Parce que loolu am nga hygiène de vie, am nga entraînement yu baax, jëloo ay doom, piqûre woo, defoo dara.
Daa am ñuy piqûre ko jël ay doom.
Ñooñu duñ fi bëri 15 ans.
Daa am ñuy piqûre di jël ay doom.
Si ci làmb ji bëri na. Non, du ma leen lim di leen tooñaale quoi, mais ñoom ñëpp lii bu ngeen ko tegee, ñoom dinañ xam ni Lii ñoom la dal, parce que fii ku wéet xam li nga def ak li nga deful. Te loolu nag vraiment nit ñi dañ ci war a xool, parce que sport bi du da ngay xool victoire bi kese, du da ngay xool kii dafa daan kese, da ngay xool kii carrière bi mu def, comme suñu papa Boy Kayre, li mu def ba ñëw fii te ba tey jii mën na bëreeg booy. Nga demaat suñu papa Moustapha Gueye, carrière bi mu def ba tey ñun buñ yenn saa yi ñu song ak moom contact, non, dafa am doole.
Pape Diop Boston bu Pikine tamit.
Waaye boo leen di lim fii ngay fanaan, nga xool ñoom Mbaye Gueye, ngay dem ñoom Boy Bambara. Boy Bambara yàggul, dama ko fekk buntu këram di ko nuyu, yàlla na ko yàlla wéral. Mais bi ma joxee loxo ma nuyu ko, non, dama ne kii vraiment borom kàttan la. Maam góor gi Ndiaye aussi, loolu dafa may dal ci moom, dama koy nuyu, xam ne ñii dañoo entraîné naturel ba ak si fii. Ñun nag loolu lañ war a xool. Bu ñu xool tey rek ak suba, bëgg succès, bëgg ndam, bëgg dara ba def loo xamante ne da nga ñëw ci stade bi di nga gagné, mais après nga am fi ay blème yooyu noonu, da ngeen ci war di expliquer gars yi.
Amul problème. Mais léegi ñu ñëwaat si beneen mbër, Papa Sow, am combat ak Ama. Zil Balde moom la mu jëkk a wax mooy stade Demba Diop amitié ba ñuy bëree ji, Papa Sow du fa indi dara, dañ koy maanaam Guinée ak Mali fépp lépp day ñëw.
Ci supporter.
Maanaam ci mystique ak supporter ak tout.
Non, Papa Sow moom pare na moom, kooku moom yii, kooku moom amuñu lu ñuy wax ci moom.
Yaa ngi gis Papa?
Bu baax sax.
Maanaam ci lu mu nekk fan yi?
Moom au contraire sax man lay conseillé moom. Moom dafa ma naan Zene defal nii, defal nii, day fàtte sax combat am, naan ma defal nii, defal nii.
Moom mu tase daan ñëpp, daan Malick Niang bi mu tëwoon, daan Tapha Tine, muy fàtte ko.
Kan moo daan ñëpp?
Ama Baldé mu tëw.
Bëri.
Moo gën a tëj ci mbëri.
Bëri mbooloo lool.
Dafa daan ñëpp.
Ah, ñi mu daan bëri, daan na Tapha Tine, daan na Malick Niang, daan na Zos, xam guy gi.
Ñooñu ñëpp nag nga dajale leen nag, ñooñu ñëpp nga wax noonu.
Leen teglante daal.
Ñooñu ñëpp nga dajale leen.
Dugg faas ñaari yoon.
Dajaleel ñooñu ñëpp.
Benn yoon.
Ba tey dajaleel ñooñu ñëpp ñi ngay wax ni Papa Sow moo leen gën a gaaw. Macha Allah.
Gën a gaaw Tapha Tine.
Macha Allah, moo leen gën a gaaw, moo leen dàq xeex, moo leen dàq bëre, moo leen gën a agressif. Papa Sow du como de. Papa Sow du mbër bu ñuy bëreel nii di expliquer de. Même booy am ndam sax da ngay ñibbi ñu lay baxalal ay xewar ak yooyu noonu.
Doole kan moo koy yor? Ama am na doole de, xale la de.
Papa Sow moom dafa naqaree pour doole. Man damay contact ak moom, xam naa ci dara.
Mais Ama
Moom mën nga gis ni foo ni yaa ko ëpp doole, waaye bu ngeen laxasonte.
Ñoom ñaar kan moo dàq bëre, Papa ak Ama?
Non, Papa Sow mun mbër bu ko dàq bëre ci làmb.
Ah, Papa ak Ama laa la laaj, ku dàq bëre?
Papa Sow, Ama Baldé te du ci mbëri la bokk.
Waaw.
Papa Sow mun mbër bu ko dàq bëre.
Xeex ñoom ñaar ku ko dàq def?
Ah, kooku moom da ngay joxaat Papa yii, macha Allah.
Papa dàq xeex Ama?
Lee Papa gisoo ñu fi duma xanaa.
Comme ñan?
Non, du ma leen limaat di tudd seen tur. Yow su ma waxee bu ma limloo ñooñu may wax.
Combat bi koo ko jox?
Non, su fekkee favori da ngay jox Ama Baldé, ndax moom moo nekk ci dynamique de victoire yii nii. Papa Sow dafa jóge ci défaite, mais Papa Sow tamit dafa toog un an bëriwul. Ama Baldé nag mu ngi ci 2 ans. Gis nga kon léegi Papa Ama Baldé ngay jox ak favori, moom nga koy jox li yoon li yoon.
Pourcentage boo ko doon jox si ñoom ñaar, Ama ñaata pour cent la am, Papa ñaata pour cent?
Waaw, ñoom ñaar xam nga ku leen teg ni su fekkee faroo fenn da nga naan 50-50. Su fekkee faroo fenn quoi ngay wax li yoon, da nga naan ñoom ñaar jox naa leen ku nekk 50.
Mais combat boobu Papa Sow nan la ko war a bëree? Yow soo andi woon Papa Sow toog ci banc bi, nan la ko war a bëree?
Non, Papa Sow kay moom damay dem ci moom mu wax ma ni muy bëree.
Ko moom ak Ama war nga ci am xalaat ne ko bëreel ak moom nii daan ko.
Non, Papa Sow moom mbër la boo xamante ni.